Niger la ñuy dem foofu. CEDEAO jox na àpp ñi militaires yi benn semaine ngir ñu delloowaat nguur gi, maanaam doxal la constitution ba wax.
Waaw, ñoom démb réunion bi nga xamee ne amaloon nañu ko, jël nañ fa ay décision yu tàng jër nag, ndaxte daanaka blocus économique bu tar la ñu fas yéene teg waa Niger, mooy junte bi nga xamee ni ñoom ñoo def coup d'état boobu. Ñu bëgg leen teg métit yooyu ngir ñu dellu ginnaaw. Yaa ngi koy wax sax ni ab semaine lañ leen may ngir ñu rétablir loolu ñuy wax l'ordre constitutionnel. Kii di Bola Tinubu nga xamee ni ba muy jël léngay ca CEDEAO sax, moom teeloon na ko wax, la fa prôné li ñuy wax tolérance zéro contre ñi nga xamee ni ñoom ñooy faral di def coup d'état fii ci sous-région bi. Loolu tax ba intervention militaire sax jamono ji ña ngi koy xalaat, ndaxte chef d'état major yu CEDEAO yi ñi ngay amal réunion xool plan d'action d'urgence boo xamee ni mën nañu ko teg ngir libérer Niger ci putschistes yooyu nga xamee ni ñoom ñoo yor jamono ji nguur gi. Waaye ña ngay waxtaan ci suuf nag, ndaxte président bu Tchad bi di Mahamat Idriss Déby moom depuis démb ma nga foofu ca Tchad ngir xool nu muy amale médiation ci diggante ñaari parti yi, te donte moom réewam bokkul sax ci CEDEAO. Paris moom ma ngay condamné violence yooyu nga xamee ni démb dañ ko nemmeeku ci ambassade bu France, ba ñu ngi artu sax, ndaxte ministère des Affaires étrangères bu France muy Quai d'Orsay ma ngay ñaax autorité yu Niger ñu aar kaaraange personnel ambassade ba ak bépp doomu France, ndaxte nee nañu doomu France bu ñu fa laal foofu ca Niger dinañ ko jaamaarloo ak ñoom. Lu way junne nit nag ñoom ñoo dajaloo woon démb ca buntu ambassade bu France ba ngir bala laata ñu leen di disperser ak grenade lacrymogène. Ñu jeexale ko naata fële ca Pakistan nag, ak attentat terroriste bu métti moom moo fa am ci ab benn meeting politique la woon. Daanaka 40 nit ñoom ñoo ci ñàkk seeni bakkan, am ay nit ñu bari ñoo xam ne ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu mujj leen yóbbu ca l'hôpital, soxna naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. Léegi dañuy ñëw jàll ci météo ak Oumy Samb.